Noonu imaam.
Naam.
Waa ji ma fàllu gumbalay wan daal, xam naa ne daf ma koy wan rek ndax jërut teg, ndax waaju muy yer ñetti restem di wax lu ko neex ci réew mi, di saaga alxuraan suba ngoon, guddeeg bëccëg. Kenn waxu ko dara. Am na it keneen koo xam ne côté Caaroy la nekkoon, ni moom mooy Yàlla, day yeewu sax naan Yàlla daa biddanti tey. Kooku moom nee nañ ko fii moom doo fi saaga Yàlla, di saaga sunu mag ñi, di saaga sunu kilifa yi, ni ko niip. Gaa yi nag nee nañ kii lañ waroon a njëkk ni niip, kii nga xamante ni kilifa goo saaga bañ jàpp ko, kilifa googa lam gëm moom daa moom li mu def moo ëpp sax saaga, ndax kilifa ya bu dee président Bassirou Diomaye Faye alxuraan la gëm, bu dee sunu sëriñ si alxuraan lañ gëm. Kon nag bu saagaa matière bi, jëmmi nit ña muy alxuraan, kii moom moom la saaga ba léegi kenn waxagut ci moom dara. Xam naa Fallou dina may won photo bi nga ñëw ci li mu wax noonu daal. Wayafal alxuraan bu koy tëkkalee ki daal ak di naan Yàlla bu ma àggee di naan Yàlla nangam nangam. Foofu nit fan la mën a toll bay wax loolu, ak kii yan daan la war a am si lislaam ak ñetti restem?
Mi ngi ni yabaate, nee nañu ma Moussa Diagne la tudd.
Moussa Diagne la tudd, mi ngi nii.
Waaye li ma xam daal mooy réew na, rëy na, réer na.
Soof na.
Soof na it. Réew, rëy, réer, soof. Te nag yabaateem gii daa war a dakk de moom, parce que xam nga moom da ko fi waxoon. Gars yi def tone, ñëpp di ko naqarlu naqarlu, ñu naan kii dof la, kii jarul topp nangam nangam.
kenn wóoluwu yoon Wóoluwu ko, kii mu ñëwaat.
Mu génnaat ne maa tey.
Waaw.
Te lu gën a garaaw laay waxaat. Répété waat baat yoo xam ne ñun wax dëgg Yàlla, xaraam na ci sunu làmmiñ ñu di ko jottalil. Maanaam offensé ay pas-pasi jàmbur. Jël alxuraan di ko fowee comme benn sagar ci benn sën. Ak di ko tëkkaleeg ay dàll ak yu ñàkk fayda yoo xam ne léegi sax dajee boole nag jublu ci sunu borom complètement. Moo lay wën ni kii dañ koo war a yar. Man dama jàpp ne Moussa Diagne mii, waa jii ñuy wax ne arrêté nañ ko te ñu wax ne da doon saaga xaw ma. Moussa Diagne mii ko waroon a jiitu.
Moom lañu waroon a njëkk a arrêté.
Kii dafa yabaate. Parce que dafa yëg ne dafa toog ci biir mbooloo di ko wax, jàpp ne ne mbooloo mi mooy sécurité am. Waaye du sécurité am de. Gis nga lii muy def nii, Yàlla seede ne ne nay génne di ko wax, man maa la ko wax, buy génne di ko wax danañ ko faj ci kàttanu Yàlla, parce que lii réewandi gii daf ci am loo xam ne doo ko bàyyee naan rek day alko rek.
Kon Procureur dafa war a autosaisir lii moom.
kii bu alko yàgg. Procureur Procureur bu autosaisir wul danañ ko duma.
pour te xaar plainte.
Te na ko continuer di wax de, parce que ñu bëri xamuñ fu mu dëkk. Mais ay vidéo rek ngay jot. Bis bu lalee ci pénc wax ko, maa la waatal ci Yàlla, jataay ba du yegg, danañ ko duma. Léegi nag est-ce que procureur dafay xaar ba ñu duma ko mbaa ñu gaañ ko mbaa ñu dóor ko mu door a jóg def liggéeyam, jàpp ñi ko dóor mbaa ñu boole leen ñoom ñëpp dugal ci kaso man loolu laa xamul pour lan la, parce que man duñ ne ma dégguñu ko de.
ana ñu ko rey ak ana ñu ko
Léegi moom vidéo yii ku ci mën a mucc bëri.
Waaw, Mbooja Mbaay de dañoo ñëw, Mbooja Mbaay jàpp nañu.
Waaw, Mbooja li mu wax.
Nogay Kara daa saaga woon mais jàpp nañu ko ak keneen ka. Nee nañ daal léegi dañoo bëgg société bi baax. Kii nag moom ba mu ñëwee.
Kii de fii ak mi ngi fi du baax.
Lim laal moom moo gën a garaaw li ñëpp laal.
Moo lay wan ne nag Moussa mii bu dee société bu jag rek lañ bëgg, te procureur de la république lañ wax de, république bi lañ ko dénk pénc mi, lii tax mu jag moom lañ ko teg ci loxoom, mooy bandi yu mel nii.
Wërta fanaan këram daal.
Saay saay yu mel nii procureur da leen war a waru teg leen ci ruq ba ñu xam fu ñu war a yem. Xaw ma day jël dara, xaw ma nu mu demee nii. Mais man jàpp naa yenn wax yi ku koy wax ànd toog sa sago. Kooku nag da nga koy teg ci bërëb ba mu yëg ne doos bi wàcc na ba delloo si, ñu door koo sànniwaat ci société bi. Te buñ ko fa mën a booleeg ñi koy sifaay
ak nel bu rëy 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 lañ ko war a wat, dóor ko ba bopp bi neew yi.
Non, bu duggee dañ koy wat.
Waaw.
Rëbës.
Waaw, xam naa ko, dóor ko ba bopp bi neew yi daal, am ay dóor daanu.
Rëbës moom buy yegg njañ yee.
Si instruction lañ ko war a yóbbu 6 mois. Ñu doog ko xool ay mbiram.
Waa instruction.
Waaw.
6 mois ba pare ñu door koo àtte.
Ñu doog ko xool ay mbiram ba xam alxuraan daal nan la ko yeb ba koy tëkkaleeg ay daal.
Mais ku xamadi la.
Laal na ngëm-ngëmu président Bassirou Diomaye.
Ku xamadi la. Waaw, te nag bon, Sëñ Assane, man li ma jaaxal, mais lu tax bu fekk nii bu saaga woon président jàpp ko de.
Kee daa saaga président.
Mu ngoog, te kee dafa njëkk a saaga Yàlla, saaga Serigne Touba, saaga El Hadj Malick, saaga Cheikh Tidiane, saaga Baye Niass, saaga yonent bi. Mooy kin jàpp nii.
Waaw.
Un mois. Dara xewul. Xam nga Yàlla bu la naree weer rek.
Waaw.
Waaye bi mu saaga président ak premier ministre lañ ko woon.
Waaye dana ko pour kii policier baa ngi lay wër, mu boole ko.
Mu dagg, waaw, ne commandant bi sax mu boole ko ca.
Ñaawaayam bu doy.
Léegi nag bu demee nii tey, bu yeggee dana xam ndax moom.
Mais est-ce que kii wér na?
Bon, nee nañ ma wérul, mais man.
Waaw, fu mu jëlee téléphone ak connexion di taal fay connexion beeg di def yëpp.
Waaw, xam nga nag wolof day wax ne ak réewande balaa mët dañ koy tëkkaleeku ndof.
Waaw.
Waaw, wolof wax na loolu, nee na ak réewande balaa mat sëkk dañ koy tëkk. Fii ak waxuñu dafa réew ba dof.
Waaw, réew ba Ah, da ngaa réew ba dof.
réewande gi matu. Ba dof. Nee na ak réew.
Waaw, kii moom réew na ba dof moom.
Waaw, dafa réew ba dof.
Waaw.
Léegi loolu moo tax mu yegg ci saaga yonent bi, saaga sëriñ si, saaga
Donte kee ko gën a réew nag. Kii lim def lim gën a garaaw rek garaaw bañ arrêté ko.
Kee moom lim Rëy réer.
Man jàpp naa ne kee gën a réew.
Kee moom lépp la boole.
Waaw.
Ñetti raa yëpp jël na ko: réew na, rëy na, réer na, dof na, soof na.
Waaw.
Lépp ngi ci moom.
Waaw.
Mais nag man maa ngi ñaan procureur nii mu téye dof bii, na ci boole Moussa Diagne. Ñoom ñaar foog ñu xam ne kilifa dafa am ci dëkk bi, na bàyyi pas-pasu jàmbur yi muy offensé ba pare di làq pas-pasu boppam. Te procureur yi nañuy ut ay compte Facebook. ay Compte TikTok.
Am nañ ko. Am nañ ko, ndax nee na koy karaa bi ñu ko kiyee, kii ne ko yow maa ngi lay seetaan.
Gis nga, très bien.
Yow da ngay saaga nit ñi. Maanaam dara ump leen fi.
Gis nga ko de.
Amul dara luñ ump Sénégal, lu si waay def ñu ngi lu waay di wax ñu ngi jàkkaar yow di la xool. Boo waxee lu wër te wax ñoo lay woolu.
Ah, gis nga.
Voilà.
Nañ ci boole Moussa Diagne mii.
Moussa Diagne mi. Léegi imam, damaa gis Cheikh Omar Diagne waxoon daal ba ni am na si jumaa yu am signe formation.
Waaw.
Man la wax kuréel gi dëkk Touba jóg def plainte.
Waaw.
Attaqué ko.
Waaw.
Ni na yoon def liggéeyam.
Waaw.
Mu daal di laal sunu tirailleurs yi.
Waaw.
Am ñu jóg, njaboot gi plainte ko. Ni na yoon def liggéeyam. Omar Diagne daal ni am na ñoo xam ne dañuy lal am mbasan mbalaan naan xëla xëla, ñu pelante ko, ñu jàpp ko, dugal ko si kaso bi, ne ko loolu nga la nga laa ngëm-ngëmu jàmbur. Ñi ñëpp nag bu ma leen boolee, Moussa dafa ñëw laal leen ñoom ñëpp, maam laaju par kenn de. Mbooleem kuy ab jullit ku gëm alquran mu laal la, xam ne li nga gëm du tus, aw daal sama daal la ko gën.
Waaw.
Ñu bàyyi ko société bi. Léegi ñee ndax ñoom it dañoo war a bañ a pelante di xaar tudd seenu sëriñ wala daal?
Waaw, loolu nag moom dafay wane sunu feebar ñun ak sunuy procureur. Ñaar benn, ñun li ñuy naqarlu ci ku saaga sëriñ duñ ko naqarlu ci ku saaga Yàlla wala nga saaga yonent wala nga saaga alxuraan. Loolu mooy dëgg. Mooy waa ji li mu wax nii ci alxuraan.
Bu ko waxoon si xasida.
Jeex na. Su ne woon xasida yi Sëriñ Tuubaa wala xasida yi Baay Ñas wala xasida yi Alaaji Maalik yii, sama dàll liin gën, wallaahi du fanaan, du fanaan. Loolu mooy dëgg. Léegi nag ñun foog ñu nangu ne ñun tamit am nañ problème.
Am nañ problème moom.
Mooy dëgg, mooy loolu la ñuy tuddee doful iman, maanaam ngëm gi daal dafa oyof.
Torop.
Par rapport ak nag bu ñu tuddee sa sëriñ ak sa, te man jàpp naa ne loolu ñàkk xam la daal.
Ñàkk xam la, xamuñu.
Sëriñ bi ak tariixa bi bànqaas la. Diine ji mooy dàtt bi. Bu ñuy gor dàtt bi, yow nga toog ci sa bànqaas naan ah man de bànqaas bi kenn laalu ko. Bu dàtt bi di dagg ci suuf ngeen jëm, yéen ñëppay nërmeelu. Diine ji mooy garab gi. Tariixa yi ay bànqaas la.
Bànqaas.
Garab gi moo fi bàyyi bànqaas yi. Bànqaas mën naa dagg, garab yi des fi. Sans tariixa nit mën na dund.
Xam nga damaa dégg ñu ni Sëñ Tuubaa daa day wax ni ci li muy bind, man mbindaanum yonent bi la am mbindaan.
Gis nga, xaadimu rasulullahi, man liggéeykatub yonent bi laa. Waaw, kooku ku ñëw di yàq liggéeyu yonent bi moom nga yàqal di.
Wax dëgg Yàlla.
Tey bu ne man maay bale kër yonent bi.
Waaw, nga ñëw Yaa ngi koy yàqal.
mu bale ba noppi nga ñëw sotti ci mbalit. Foo jaar am léegi moom affaire.
Kon gars yi il faut ñu
dana ne la yow nag du yàgg yonent bi de, maag yow la, parce que man maay liggéeyal yonent bi. Yow nga ñëw di yàq li may liggéey, dama koy jëflante ak yow. Déggin boobu buñ ko amoon ci képp kuy wax dara ci yonent bi, kenn dootu ko offensé ci digg penc mi. Sëñ bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wallahi ak biñ ko war a jox buñ ko joxoon nit du ko tudd ci penc teg ca lu safaanu. Kenn ñemewu ko.
Wallaay dëgg la.
Mais nag malheureusement xamuñu ko. Gëdd bi des na. Te loolu jàpp naa ne dañ ko war a corriger. Maa ngi ñaan procureur, ni muy saytoo saagakat yii ne ci internet bi di saaga nit ñi, na ci boole ñiy offensé diine ji ngir Yàlla.
Ah wallaay wallaay wallaay.
Te léegi ñi ngi avancé lool.
Ah, torop torop.
Parce que Moussa mii fi mu yegg, Fit bi dafa ëpp daal.
dafa réew de.
Maa tey maa ko wax te maa ko waxaat, léegi yow man xiyaam la yegg nag faf. Léegi tëkku na Yàlla ne yow
de ne bu ma àggee dama naan Yàlla xaar ma ba ma ñëw. Yàlla xaar ma ba ma ñëwee ma jàkkaarloo Yàlla, ma ne ko yow Yàlla sama dàll su ne wax ko Yàlla di dégg.
Te musuma dégg mu offensé sëriñu jàmbur.
Da koo ñeme. Man kay kii bu toog offensé woon sama sëriñ ma tey ko ci
moo tax daal kii nañ ko dugal ci kaso bi, duma ko, yar ko.
Wat ko nel
xaw ma ko yar, mais yar bi rafetul de, yar bi kii.
Kii am na kii daal mu amoon na yar kay wane ko.
Yaram bi rafetul.
Pourtant daa war a mel xanaa am na jabar de xanaa.
Man ah.
War naa am jabar na ko jabar ji wax ak moom waaye yar.
mën naa nekk parce que mag En tout cas nee na day yaraate. Kii de bu dee day yaraate. Man yërëm naa waaw, nee nañ am na ay taalibe de.
ko topp daa mel ne de, daa mel ne am na nit ñu ko gëm
Nee nañ am nay taalibeem yu muy àndal. Man kii ku muy yar lan la war a def ci yow? Lu dul ñàkk teggi Wa illaa doo ko roy moom.
ak réewan.
Doo ko roy de, kii de ku ko roy al.
Ndax alku na ba pare, waaye daal nañ ko na ko procureur woolu pour freiner allure bi muy daw, parce que fi mu jëm baaxul.
Fi mu jëm baaxul.